Voilà, en tout cas mu ngi doon mu dox ci ndaje moo xam ne certainement donc fen nga gis ngeen fan yi ñu bëri ñu ngi ci joxe seen réaction ci par rapport ak boobule gisee. Ñu jeexalee ko saalu jëm ci wàllum RTS coole nag mu nga ne kur fan yi gis nañ Pape Alé Niang dem ca bâtiment ba def reportage am wax, waaye dafa mel ni daal syndicat ba léegi ñoom fi ñu taxawoon ñu ngi fa taxaw ba léegi daal.
Waaw, man wax dëgg Yàlla am li concerné Macky Sall, loolu la ma Pape Thiaw wax, astafurlah, ma naan Pape Thiaw, maa ngi koy ziar, moom la ma Pape Alé wax. Mu yàgg jubadi, loolu moom Macky Sall daa jubadi. Man démontré naa ko fii te livre bii rek déjà ñu ngi wax fii ak àjjuma ñëpp teew ci les honorables députés. Maa ngi ak seen ay invitation, su ma paree dinaa ko jéem a yóbbul kenn ku nekk. Mais man bul pousse problème pour di ma tegal problème. Macky Sall sàcc la, waa RTS ya fa nekk te jàppale woon ko ci mbir ay tappalekat lañ. Ñi ko waroon a dénoncé, dénoncé wuñ ko, muy ñooñu di dal sa kaw, muy syndicat yi, d'accord. Mais liñ la wax loolu moom bul ko teg fële, ñëwal indi ci ay tontu. Est-ce que sa rakk bi nga koy jox marché yi ndax am na appel d'offre wala conflit d'intérêt am na ca wala amu ca? Foofu lañ koy xaar. Dama jàpp ne lépp lu ñu siboon ca jamonoy Macky Sall, luñ fa sib daa araam ci ñun. Te moom moo ñu doon wax jikkoy wutkat du jikko. Kon yiñ koy tegal naan ko nangam ak nangam, na ci xool ci tontu yooyu lañ koy laaj. Est-ce que yóbbu na Thierno Dramé au frigo? Gis nga nit ki ak loo ñàkk a ñàkk ànd ak nit ki la la war def ko. Abibou Mbaye mii nga xam ne da koo xeexal ba tëdd, man ma xam Abibou Mbaye, maa ngi fàttaliku bi ñu jàppee Pape Alé, ñu doon def manifestation fii ci, non, école normale.
Waaw.
École de cinq boobu noonu Clédor di wax sax mu ñëw ne noo gars yi commencé boobu sax lañ njëkk a xuloo. Ma ne xam nga damaa xaw a sikk ne Clédor ak journaliste ñi ñuy jël nangam. Ma ne ko yéen bu dee yéen journaliste yi képp duñ bàyyi Pape Alé. Pape Alé nitu nit ñi la, yéen yëkkatiwu leen ñu, moom moo ñu yëkkati. Mu ne non, dafa comprendre ma li ma doon kii, mais li mu doon wax pour rek gars yi bañ di jël fii di tarder affaire yi. Défendre ko bec et ongle. Bi Pape Alé waree samp syndicat ba joon jóg, muy ñoom sëñ boobu xaw ma maam Moussa Niang xaw non, waaw moom la, waaw, ak ñooñu doon dal ci kawam. Abibou Mbaye taxaw jàkkaarloog ñooñu. Abibou Mbaye lan lay def? Mooy commencé def journalu 20 heures kii nu olof di ci defi salañ salañam, ñoom Samba Seck commencé di dagg di nangam. Loolu commencé bitagaas ak ngeen yóbbu ko frigo. Loolu de laa gis. Ah waaw, mais Yàlla mooy maye. Xam nga tey non Bamba, gis nga nit ñi dañu war a.
Parce que tout le monde se pose la question, ana Abibou? Man ga laa ko gis sax.
Abibou daal bi ko Léegi xoolal bi Abibou di ñëw, journalu Abibou, maanaam seen vie yi. Xam nga RTS bi président Diomaye di doog a falu, da nga commencé di gis RTS di laal ay 20 000, ay 20K, gars yi di ko seetaan. Mais Abibou su doon dem da ngay gis yenn saa yi day mel ni Cheikh Bara Ndiaye mu bon yeggul ci Trump boobu, mais day mel ni Cheikh Bara Ndiaye mu nekk ñu koy teg Wolf, noonu la doon demee. Mais yow nga jékki-jékki kooku parce que yenn yi soxor la wala iñaan la wala nangam. Yonent bi daf ne iyaakum la xasada, moytu leen iñaan, day lekku yiw ni sawara di lekke mat. Man nit ki bu la neexee bu leen ànd. Xam nga dafa am lu président Diomaye ak Sonko di dund jamono bii. Gis nga loolu ku leen ci royut, loolu lu mat a roy la. Bëgguma sax di wax lu baax ci Diomaye parce que mooy loolu, mais côté boobu dam mënuma ko ñàkk a wax parce que man ceddo laa. Maanaam seen divergence moo tax Sonko génn ne la question bu ñu mënta surmonter amu fi. Ñooy añandoo, ñooy nanganoo, nangam ak nangam. Dafa lu ñu wax mooy maslaa ku la jukkoom soof, maslaa ku la jukkoom soof. Luy tax mooy sa jabar ji nga xam ne moom nga wàcc wala yéen a ngi ci tàggoo, maanaam lu ngeen def def sóoraale leen kër gi ak njaboot gi. Maanaam Pape Alé tey mer mu ko kee mere wala kii Abibou Mbaye ñàkk laa neex wala Thierno Dramé, mais pour doxinu kër gu doxinu sell. Tey lii mu wax nii doon na am sens su defaloon la mu war a def yépp ba pare génne lii, doon na am sens. Doon de man Macky Sall ba man taxaw naan Macky Sall ab sàcc la wala triande na, pour man loolu mooy géej am na ndox. Xanaa kay joomaay nga naan ko lu tee dossier yëngu. Maanaam mais jël nit ñi di leen yóbbu frigo yooyu Thierno Racine Talla doon def. Maanaam Abibou Mbaye dund frigo ci Racine Talla, dundaat ko ci Pape Alé, loolu yan na maana.
Parce que droit de syndiquer moom loi moo ko permettre.
Waaw, yow non, dama ne privé laa la wax, privé sax kum neex nga ut fa syndicat, waxantuma la ak loo xam ne du sa alalu ndey, du sa alalu baay, public la, loolu mooy dëgg.
Yow ngay taxaw foofu naan lii nangam, parce que yow jël nga gars yi ñettamal nañ la, nangu woo cee tontu, nga dem indi li Macky Sall doon def. Mais dëggantaan loolu Macky ab sàcc la. Et après loolu ñun xam nañ ko, nañ ñi ko war a régler nañ ko régler. Mais yow la ñuy wax ne la est-ce que yow boo nekkoon place Macky Sall, est-ce que doo sàcc lu raw li Macky Sall sàcc? Est-ce que boo nekkoon place Macky Sall, est-ce que li fi dee ci jamonoy Macky Sall, est-ce que dul ko ëpp du dee ci yow? Est-ce que boo nekkoon ci jamonoy Macky Sall, est-ce que doo tëj plus de 2000 prisonniers? Man dama daan wax fii naan Yaya Jammeh moo gën a démocrate Macky, muy jaaxal nit ñi. Ma ne leen fi ma ko teg fenn rek la, mooy Sénégal masta xam coup d'état, te Gambie xam na ko. Gambie démocratie bi Sénégal yàgg a xam, est-ce que Gambie mas na koo xam? Déedéet. Kon bu fekkoon ne Macky Sall mooy Senghor, ah, lu raw li nga xam ne moo nekk Gambie, loolu la Sénégal di dund. Moo tax ma ne leen Yaya Jammeh moo gën a démocrate Macky Sall. Mais damay wax ne Macky Sall, est-ce que gënul Pape Alé? Li tax fi ma koy teg mooy yow yaa ngi doon dénoncer la nga daan wax, di ko dénoncer, di ko dénoncer, nga ñëw li ngay jiite ñu ko cay wane, maanaam ki nga bëgg di ci feeñ, ki nga nangam di ci feeñ. Pape Alé mooy kan? Ba kaawu te Thierno Dramé daal feeg mi ngi moom mi ngi yóbbu ay nit ay frigo ak nangam ay nit ak yooyu ñu di ko wax. Bu doon sax ku mënut li muy def nga ne ma waaw, mais Abibou Mbaye ñaari baat ñett nga gis Vito jël ko dagg wax fi muy toog, ñun suñ plateau yi ñu koy, parce que tellement ni mu koy waxee ni mu xoromoo, gars yi di dagg, ñoom Samba Seck, ñoom Samba Seck bay ngeen xam ne yéen a yóbbu Abibou Mbaye frigo kon waaw. Non non, ay Ismaïla émission yoo xam ne da nga ko doon yàgg di rêvé waat pour mu déet. Ah waaw, yow tamit wax ma ko, ah xoolal rek, lii mooy c'est du racine sans racine.
Mais est-ce que kon ñi ne woon di critiquer bi ñu ko nomee tey, ils n'ont pas raison justement?
Ah dëggantaan, waxoon na ko Pape Alé moom, waxoon nañu boppam, nee na jukkoy wutkat du jukko loo gis ba pare di tëkku nit ñi naan plainte. Yow nga yow alalu askan wi nga yore fa nga toog, suñu alal la ñoo lay fay. Bu dee loolu la, plainte bi njëkkeel saa wolof. Man xeex bi ma la xeexal rek man naqari. Nga xam ne man benn sëriñu daara ku ñuy wax sëñ Abdou Lahad Sànq, ndeysaan, lu baax nag lu mu doon def nag ma waxal ko ko, mooy ay sëriñu daara yoo xam ne buñ ko doon sollicité, am na ñoo xam ne ab xadd lañ am, mu xaddal leen fañ nekk. Loolu la ma sëriñu daara dénk. Man ne lii kon dinaa dem jël les devant wax ko fa, seede fa kàddu yu kii. Wax dëgg yàlla, Pape Alé daal, man daal déception bu ma am ci Jomaay bu ko raw am naa ko ci Pape Alé. Loolu mooy dëgg.
Ñu jeexale ak kàddu Omar Soy, moom nee na depuis wàcc ba léegi daal dafa mel ni que mbir mi demeetul noonu. Ñi doon ko fréquenté, ñu doon ñëw ci moom, ñu doon ko woo daal demeetul noonu. Ñu bëri jàpp nag kàddu yooyu mu wax, ñi fi nekk également war nañ ko jël jàng ci bu baax a baax àdduna.
Non, nit ki moom, doomu aadama yi ki leen amal njariñ, bi nga leen di amal njariñ mënul bokk ak bi nga leen amul njariñ. Nit njariñ loolu moom dama koy wax fii. Léegi nag moo tax nit soo nekkee ci mbir, gis nga dafa am lu Coon Sekk wax, nee na loo njëkkewul te doo ko mujjee, soo ca aylee rafetal ko. Dégg nga, nee na Omar Diop maa ngi koy ziar, nee na loo njëkkewul te doo ci doo.